Yéenekaay bi.
Waaw.
Ali moom enu bu ko kenn en jumaa ji moom. Nee na dafay def en tant que témoin.
Kese.
Police lu mu bëgg. Baa fekke te moom daa fekk 2014.
Dañ ko woo donc.
Ñi fekk ci réew mi, ñi fekk ci réew mi, fu mu nekk, ñi fekk ci réew mi, ku si nekk bëggatul woon fekke. Yàlla bëgg ay comme Ali nag sama doom baa bi yaa fekkee.
Waaw.
Moom moo nga témoin.
Kenn bëggatul fekkee.
Kenn bëggatul fekkee. Fu mu nekk ñu bëri bëgguñu woon.
Birima de moom xam naa lam fekkee bëri na de, Birima.
Am na si ñoo xam ne boo leen laajee ñu ne nguurug Abdoulaye Macky Sall sa fekkul ñu juddu.
Birima lam fekkee bëri
Alors que am nañu ay sët. Bëgguñu fekk dara.
Na waar.
Affaire ArcelorMittal gii daal ak nguurug Sénégal moo tax ñu oolu Aly Ngouille Ndiaye mii war a jàkkaarloo juge bu premier cabinet d'instruction. Maire bu Linguère nee nañu dañu ko war a déglu en tant que témoin. Waaw, témoin ci condition signature accord transactionnel bi yi nga xam ne 30 mai la woon 2014 diggante Sénégal ak ArcelorMittal mii. Tribune nee na nag bu ko kenn en jumaa ji. Waxul kéwaloo moo wax moo en jumaa ji di daw. Papa Traoré depuis Paris ma koy nuyu. Ah, selon des informations de Kéwoulo. Dafa leeral. Tribune nee na.
Bu ko kenn yan.
Bu leen ma en jumaa ji. Jumaa ji kay en naa ko waa Kéwoulo. Moo ne dañu woolu l'ancien ministre des mines et de l'industrie ci temps président Macky Sall. Yéen kaay bi daal dina ci dikk ci convocation boobu. Laata may ñëwaat ci Tribune yéen kaay, L'Observateur daal dina ciy ñëw. L'Observateur yéen kaay groupe Futurs Médias daal dina ciy dikk. Nee na affaire ArcelorMittal la. Aly Ngouille Ndiaye mi war a jàkkaarloo justice bi, l'ancien ministre des mines, ñu war koo déglu tey ji 10 heures. Ku koy seet moom Aly Ngouille Ndiaye 10 heures, maire bu Linguère bi, da nga koy fekk ci bureau bu doyen des juges d'instruction près tribunal grande instance bu Dakar. Dossier sentence ak transaction yi ak ay pièces yu nga xam ne ni warees naa mën a leeral yenn ci ay engagement ak décision yu nga xam ne lan dem na lool ci coow lu ni mel. Ancien ministre Birama Mangara it ca la bokk. Waaw, ci convocation bi la. Libération kii kon L'Observateur wax na ko. Libération seen na ñëw si ana Libération. Malheureusement amuñu ko fii, mais il faut ma ñëw. Libération gën na kaa creuser. Mais nee na ancien ministre
génne leen ko Libération foofu.
Bon, Mame Mbaye, rappelé ne lii nii coow li Libération yëkkati woon na ko mois de février bi. Ne ubbi nañ ci enquête quoi. Donc lii rebondissement la.
Rebondissement, relance la daal.
Waaw, dañ ko andiwaat, tegaat ko ci table bi. Ancien ministre Birama Mangara en charge du budget ak Amadou Ba de l'économie, des finances sur la liste des personnalités à entendre. Ah kon Amadou Ba sa la bokk.
Man, ce qui m'intrigue, c'est.